Am lenn loo xamante ni nii danga ko war a ragal a def. Àdduna dafa gàtt, àllaaxiraa ko gën a gudd. Mais dem fa nag dugg àjjana moo gën dem fa dem safara muy metti ci yow. Loi bii moo jiitu suñu judd ñun ñépp te kenn mësu koo laal. Toujours saa yu ñu waxee rek dinañu def seeni naxa saxandang ba génn ci. Ba ñuy def marche sàmm jikko yi place de l'Obélisque, ma ciy profité di leen jox, di leen sargal, di leen jox seen waa wàccuwaay, yéen waa ànd jikko yi, di leen wax ni yiw bu ci am ci lii rek Yàlla na ko suñu borom bi boole ñu ko, fulal ñu ko ba ci suñu ay doom, ndax ñun ay yaay lañu, tiit nañu. Président Ousmane Sonko dafa ni woon dafay signer ak réserve, bu ñu fàtte loolu, dafa ni woon day signer ak réserve, bu ko liiree ba defaraat ko, loolu la waxoon. Bu ñu ko criminaliser woon tey jii tamit, ñii di toog fi naan dañ koo waroon a criminaliser, ñoom ñoo fi ñëw taxawaat fii ni lu tax ñu criminaliser ko, doo rëcc. Bu ñu criminaliser ñu wax, bu ñu criminaliser wul ñu wax. Mais ñun ñi nga xam ne ay yaay la, ñun ñooy toog ak suñuy doom, ñun ñooy xam li xew ci suñuy gox. Suñuy doom parfois dañuy ñëw naan ñu diw daf ñoo def ay avance te duñu xam fu ñu koy jooyee. Ñun loi bii li ñu teg te président Ousmane Sonko gàddu ko, jël ay responsabilités am, waruñoo gën a gore. Salle bii ñi nga xam ne dañ daan daw dañ fee waroon a toog. Loi bii ñun 65 députés yépp ñoo ko war a voté, dañ kaa war a voté ndax lenn dañu ni président Ousmane Sonko dafa ñëw tëj robinet yi sur le plan national, ngeen jombi. Mais fi ñu toll nii nag robinet yi day tëj sur le plan international, ndax ñi leen daan financé naan leen na ngeen jàpp loi LGBT yi, di leen jàppale, di leen dooleel, ñooñu mënatoo leen wax lu ñu gëm. Dafa am nit ñoo xamante ni nii bu ñu sañsee génn sax, boo leen xoolee sa xel ñaaw. Mbaxana góor da koy teg ci diggu boppam waaye du ko moyal, di wax di damm ay loxo. Loolu góor du ko def. Góor day def lu góore, jigéen def lu jigéene. Jaratul nga jarul defaraat sa mbaxana bu ko indi ci digg bi ndax danga koo tegoon ci côté bi. Ma leen di ñaan nag, éducation suñuy doom la, nañ leen ko sàmm te wax ci. Ñun suñuy éducation doom moo ñu soxal. Kon loi bi bu ñu ko durciree dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñun yaay yi nga xam ne ñooy toogal suñu doom yi, suñu xel dina dal. Te monsieur le ministre, dañ lay ñaan ni loi bi voté nañu ko, waaye bu ñu ko sàggane, li ci war nañ ko def, ndax ànd nañ ci ak yéen te dinañ ci dox, dinañ ci wax te dinañ leen jàppale, dinañ ko voté incha allahu rabbi. Di leen jéggalu encore une fois ci barke weeru koor gi, Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Jërëjëf Saliou Ndione, mën nga ñëw jël kàddu. Badara Diouf, mën nga waajal.
Merci président. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, monsieur le ministre, chers collègues, ñu ngi leen di nuyu. La crédibilité de nos institutions dépend de leur capacité à traduire en actes concrets les aspirations profondes des nations. Aujourd'hui, en tant que député, nous sommes là pour traduire les aspirations profondes de la nation sénégalaise. PASTEF loolu la woote, PASTEF ay jikko, PASTEF ay principe. Tey cette assemblée pastefienne est là pour jëmmal wala sàmm jikko yooyu. Ci loolu lañ nekk. Dooleel góor jigéen nag am na ñaari anam: kiy jóg jël kàddoom, jël xaalisam di leen dooleel, ak ki xamante ne mën na koo xeex ne si pat noppi, kooku mu ngi leen dooleel. Ndax loi bi fi nekkoon qui date de 1966, les dispositions, ñëpp xam nañ ne les dispositions étaient ambiguës. Ñëpp xam nañ ne dispositions yooyu mënu woon dara ci góor jigéen gi fi nekk, mënu ko woon xeex, desoon na lu bëri lañ ci waroon a améliorer. Yow boo ne si patt noppi te mën nga mën koo dindi, yaa ngi dooleel góor jigéen. Donc bu ñu kenn lëre, ñi fi nekkoon dañ doon dooleel góor jigéen parce que mënoon nañ koo xeex na ci patt noppi. Donc ñun nag bu ñu ñëwee à travers le premier ministre Ousmane Sonko taxaw corser les peines, boole ci apologie képp kuy def propagande xamante ne nekkul woon ci disposition yu njëkk a yële, nga ne kat da nga koy daan daan yu sévère ba kenn dootul defati propagande, ndax problème boo koy xeex da ngay dem à la source. Képp ku koy financé, nga ne képp ku ko financé ma daan ko, kooku ñun askan wi yëpp dañu war a def bloc jàppale ko, Ndax actuellement nii, parmi les 193 membres, nations membres, pays membres de l'Organisation des Nations Unies, environ 131 pays ñoom dañoo dépénaliser l'homosexualité. Am si 39 yoo xamante ne ñoom nee nañu dagal na nañu góor ak jigéen mën, góor ak góor mën nañoo sëy seen biir, jigéen ak jigéen mën nañoo sëy seen biir. Mu am une pression accrue buy tegu ci état yi xamante ne ñoo ko bëgg a pénaliser wala ñoo bëgg a corser les peines. Donc nag, dans ce contexte, ñun dañoo war a def bloc derrière ce gouvernement, ñu jàppale ko, mais pas ñu taxaw parce que opposant la ñu yëkkati kàddu goo xamante ne dañ koy teg ci gouvernement bi, goo xamante ne sax sénégalais yi dañ, nous sommes en train de décrédibiliser nos institutions devant l'opinion internationale. Donc am na loo xamante ne waruñu, même bu fekkee dañu opposé wu, na rafet, nañu jiital l'intérêt supérieur de la nation, nañu jiital jikko yi, nañu jiital des principes mu ëpp solo. Fi may daanalee, monsieur le ministre, dama lay yóbbante ci président de la République. Au 31 décembre bi muy def discours am, dafa annoncé woon ci premier trimestre bi dina def ay réformes. Moo waxoon projet de texte relatif à la révision de la constitution, projet de texte relatif à la cour constitutionnelle, au Conseil supérieur de la magistrature et à la commission électorale nationale indépendante et surtout au code électoral, la modification des dispositions de l'article 29, 30 et 31. Te premier trimestre bi mu ngi jeex, li ci des matatul weer. Donc nag ñu ngi bëgg laaj président fan la toll ci réforme yoo xam te annoncé woon na ko ci premier trimestre yi. Di dellu di feddali ka ne, feddali Sénégalais yi ka ne cette assemblée est pastéfienne, cette assemblée va refléter vos valeurs, te incha Allah cette assemblée restera pastéfienne. Ndax ba mu nekkee yeneen couleur marron beige, jamono jooju masul woon a masoo leen fi dégg ñuy waxu valeur, masoo leen dégg ñuy waxu principe, weerante xuloo moo fi nekkoon. Au contraire, dañ doon dooleel des antivaleurs. Merci.
Jërëjëf honorable Badara Diouf. Fama Ba, mën nga waajal.
السلام عليكم ورحمة الله. Monsieur le Président, Monsieur le ministre, السيد رئيس البرلمان، السيد وزير الداخلية، السيدات والسادة النواب، قال تعالى في القرآن الكريم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. من هذا المنبر نخاطب شعبنا والعالم أجمع. اليوم نحن أمام سؤال يفرض نفسه: أي مجتمع نريد؟ وأي قيم ومستقبل نرغب لأبنائنا؟ أيها السادة النواب، إن القيم ليست ترفا فكريا، القيم هي روح الأمة، وأمة بلا روح جسد بلا حياة. يقول الشاعر: إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. إن الأسرة هي حصننا الأول والأخير، إذا صلحت صلح المجتمع، وإذا ضعفت تسرب الاضطراب إلى كل زاوية من زوايا المجتمع. نحن أمة لها دين وتاريخ، ولها مرجعية أخلاقية واضحة، فلم نكن يوما بلا معايير، ولم نكن يوما بلا ثوابت، ولن نكون كذلك إن شاء الله ما دام أمامنا قادة أولي بصيرة وغيرة على مجتمعهم. نعم، نحترم كرامة كل إنسان، لكننا في الوقت ذاته نؤمن أن الحرية لا تنفصل عن المسؤولية، كما نؤمن بأن البرلمان ليس مكتب تسجيل فحسب، بل هو حارس هوية الأمة. أيها الزملاء الكرام، إن التاريخ لا يرحم المترددين، والأجيال لا تغفر لمن فرط في الأمانة، والقانون حين يفصل عن وجدان المجتمع يفقد شرعيته المعنوية وإن بقي نصا مكتوبا. لسنا هنا لنقصي أحدا، بل لنصون الإطار القيمي الذي يجمعنا وعليه سار أجدادنا وبه ترسمت أمجادنا. أيها السادة النواب، لنكتب اليوم صفحة يقرأها أبناؤنا وقد وارتنا الثرى بفخر واعتزاز لا يشوبه أي ندم، لأن هذه أمانة وهذه لحظة واختيار، لحظة نؤكد فيها أن لهذه الأمة مرجعية دينية وثقافية تشكل جزءا لا يتجزأ من بنيتها القانونية والأخلاقية. إن ديننا الحنيف لم يترك اليوم القيم غامضة، بل رسم للمجتمع ميزانا أخلاقيا واضحا. وقد قص القرآن الكريم قصة قوم لوط عليه السلام لنتعظ ولنتذكر أن اختلال الميزان الأخلاقي يؤدي بلا شك إلى اضطراب المجتمع، وهي تذكر بأن الأمم إذا استهانت بميزان القيم تعرضت لعواقب ذلك. قال تعالى: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنها آيات أو آية نقرأها بعين الاعتبار والمسؤولية، لا بعين الخصام ولا بمنطق الكراهية، بل بمنطق حفظ دولتنا ومجتمعنا وصيانة تماسكه. أيها الزملاء، إن تصويت اليوم تأكيد بأن هذا المجلس البرلماني يعرف مسؤوليته أمام شعبه وأمام التاريخ، فلنصوت بوعي وبثبات، فلنصوت ونحن نعلم أننا نرسل رسالة واضحة إلى العالم أجمع أن هويتنا مصونة وأن قيمنا جزء من سيادتنا. Kon mbokk yi, kaddu bi dañ ko doon yëkkati rek pour wax ak adduna bi yépp nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu, surtout ci langue arabe, wone rek ne tey bés la boo xam ne lii di jikko yu ñaaw, lii di pratique yu ñaaw, fas yéene nañu ko xeex Sénégal ba faw. Waaye itam won adduna bi ne Ousmane Sonko kat la mu waxoon kat digg na ko ba mat na sëkk.
Shukran, merci beaucoup.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fama Ba, mën nga ñëw jël kàddu. Ndeye Marie Sané, mën nga waajal.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Merci monsieur le président. Maa ngi lay nuyu monsieur le ministre, yow ak say collaborateurs, di nuyu chers honorables députés, mais aussi di nuyu waa Ànd Sàmm Jikko Yi, di nuyu waa Sénégal ñu nekk ci bitim réew ak ñu nekk fii ci salle bi ak ñu nekk ci biti. Dama naan alhamdulillah, jërëjëf Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Tey de ñi nga xam ne ñoo doon xiiru, les manipulateurs, les colporteurs, les bandes de malfaiteurs, tey am nañ gàcce. Monsieur le ministre, monsieur le président, incha Allah dañuy voter loi bi nga xam ne modifiant l'article 319. Ndax lan ñu koy voter? Dañ ne Sénégal balaa may dee ñeen ñi naan pays laïque. Loolu ce sont les colons qui nous ont laissé ça, cette idéologie là. Mais dañ ne 95% musulmans, 5% chrétiens, du benn ci ñaari religion yi boo xam ne permettre na mbirum góor jigéen. Ndax yant yàlla Luut avant christianisme la, depuis yant yàlla Abraham ba tey unicité de Dieu, benn yàlla moo fi ne. Loolu kon ñu leen koy sante yéen waa Sàmm Jikko Yi, ndax macha Allah yéen xam ngeen lan la islam wax, lan la sunna wax ci yenn sa salam bi ñëwee ne laa tadxulul jannata xataa tu'minu walan tu'minu xataa tahabbu awallah adullakum ala shay iza faaltum tahbabtum. Ñu toog di ko déglu, mu ne afshu salaama baynakum. Yéen bëgg wesaare jàmm ci biir Sénégal, bëgg Sénégal am jàmm, bëgg suñu jeunesse nekk une jeunesse exemplaire, ñu mën a am kattan di mbay di liggéey ba ñu mën a développer Sénégal. Moo tax waa Ànd Sàmm Jikko Yi boobu ba tey ñi ngi fi di góorgóorlu te macha Allah, félicitations, chapeau à vous.
Ñi nga xam ne nag ñoo fi bëgg ni mbon franchement, wala di bàjjanu ñi nga xam ne ñoo fi nekk di borom ñaari tur yi, wala jigéen ñiy def naka sudul noonu, ànd ak ñoom seen biir en tant que jigéen, vraiment man dañu am gàcce ci yéen. Parce que islam lan la wax? Nisaaukum xarsun lakum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Yéen seen ay jigéen seen ay kiiraay lañ, yéen ñoom ñooy li nga xam ne moom ngeen war a jëfandikoo. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Yéen ngeen ne da ngeen di dem uti mbon, dem toppi góor bàyyi fi jigéen, wala dem toppi jigéen bàyyi fi góor ñi. Ah, subhanallah, yal nañu Yàlla musal ci mbugal. Waaye nag kenn tooñuñu, kenn tooñuñu ku dul suñu maam Abdoulaye Wade. Waroon na fee bàyyi tey peine de mort ba ñu jëflanteeg ñi nga xam ne ñooy def lu bon, góor jigéen yooyu. Bu ko defee kenn kuñ ko ci def benn yoon, ñaari yoon, ñu wan la li nga xam ne mooy safaanu def lu bon. Ah, booba yaakaar naa kenn dootu fi sañ a taxaw wala naan dootuñu voté ñoom kii loi góor jigéen. Ñi ngi fii dañu ñëw, anañu ñoom ñëpp daw nañ, ñoom ñëpp daw nañ, anañu tey?